Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ne mbir de nit dina ko yor, nit dina ko yor, yor ko yorin wu doyadi ba Sénégal gépp maase ñàkkal fayda loolu, wala ñu jàpp ne maase ne lii baaxul. Waaye mbir nit dina ko yor, doxal ko ci fulla ak fayda ba ñépp gisaat ci seen bopp. Loolu laa gis ci soxna Marie Khone Faye mii di soxna njiitu réew mi fii ci Sénégal. De première dame lu fi ñàkkoon fayda la, surtout ci 12 at yi ñu génn ci li ñu xamoon. Moo waroon Sénégal koo ci laaj dalay wax ne première dame du dara. Waaye depuis le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ci ak ci réew mi ak léegi, man de maa ngi gis première dame bu jàmbaare, maa ngi gis première dame buy def rôle boo xamante si ni mëntoon a ñàkk. Kon mention spéciale. Kon réew mi dañu war a xalaat ne réew muy soppeeku la, réew muy baax lay doon. Parce que man de li ma jàppe woon première dame mooy day organiser ay soirée di ca dem, di organiser ay petit sabar ci palais bi, boole kook di fa rataxun ak di ndaw ràbbin. Loolu lañ defe woon ne mooy première dame. Wut sa kuréelu màggati kooba yu la wër, foo dem ñu naan la yawa yawa ngay baatare, ànd ak yenn góor yu ñàkk fayda yi ñu di la jëme foofu. Waaye soxna Marie Khone Faye mii de, xawma kuy protocole am, waaye ñooñu vraiment jàmbaar lañu. Parce que fi mu dem, fan lañ koy gis? Mooy ci abri provisoire yi ñuy wax, muy école yi nga xamante si ni ay sàkket la, mu di fa dem di ko saytu. Fi mu dem, fi muy dem mooy ci hôpital yi. Fi muy dem mooy fi gën a sori ci Sénégal, mu di fa àgg di seeti sénégalais yi. Image yooyu ñuy génnee rek dafa am solo, moo waral mention spéciale. Ndekete première dame ñàkkaloon nañ ko fayda, waaye ndekete première dame lu am fayda la. Parce que ci lan nga koy xamee? Mooy kër jigéen a koy yor. Jigéen da ngay xëy dem liggéeyi, soo ñëwee da ngay fekk mu defar kër gépp. Kon première dame mënta ñàkk ci réew mi, waaye première dame bu am fulla, première dame bu am fayda. Moo tax rupture am na ci réew mi. Président ngi doxal rupture, premier ministre ngi doxal rupture, justice ngi doxal rupture, ñëpp a ngi doxal rupture. Waaye première dame nag mi ngi doxal rupture bu mag a mag, te loolu dañ ko war a signaler di ko wax. Loolu dañ ko war a signaler di ko wax. Rupture bu am solo lay doxal. Parce que sabaru toog gi mbaxal, invité ay maire kooba ñu dar la, loolu moom mari mi doxu ci. Loolu moom daa war a leer, ndax première dame yi liñ daan am mooy ay réseau. Waaw, wut sa ay réseau. Moo tax Yàlla nu Yàlla musal ci première dame bu ami réseau. Xamu Sénégal fii mu yegg yëpp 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 ci mbonte, ci yàqute, première dame ko fa yóbbu. Xamoo loolu? Xamoo loolu? Ndax jëkkëram daa feebaloon ci moom ba lu mu bëgg lool la. Nañ waxante dëgg. Sénégal lu mu yàqu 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 yàqu, xoola première dame bi. Bu Sénégal yàqoo 100, 70% yëpp première dame bi fi nekkoon moo ko indi. Ndax première dame boo xam ne yaa doon fal ministre, yaay fal DC, yaay joxe xaalis yi di xëpp, ñu pare jekki nekk ne ñi ngi bëgg a daanu, seeyal nañ servir le Sénégal. Sëñ bi, nañ waxante dëgg. Marème Faye Sall dafa ñàkkaloon fayda première dame, dafa doyadeloon première dame, dafa ñàkkaloon classe première dame, dafa bonaloon première dame ba sénégalais yépp jàpp ne baaxul. Mais suñu waxantee dëgg, première dame bii ñu am, man jàpp naa ne mooy meilleure première dame, parce que mi ngi dox li nga xamante si nii mooy première dame, mi ngi dox rôle bi, mi ngi dox rôle bi bu ama am solo, te ñépp naw nañ ko ci colinam, ci waxinam ak ci doxinam ak respect bi nga xamante si nii mi ngi koy am ci sénégalais yi nga xam ne mi ngi leen di fekk. Parce que jigéen dafa war am kersa. Waaw, mais sama jëkkërëy président rek, lu ma neex laay def, damay wax di biiñ ak di toog ci ay kilifa, di rendek, di organiser ay sabarak, di ànd ak ay réseau, ñu di la dugal ci ay musiba bañ dugal fii réew mi. Moo tax soxna Marie Khone Faye, Yàlla na la Yàlla fay.
Taxaw la, aar la, lafal la cat ba nga eggale. Nun day wax dëgg Yàlla, déggugun lenn loo xamante si nii lu nu naqari la. Pendant un an et quelques mois, li nga war a doxal yaa ngi koy doxal. Déggagun benn jafe-jafe boo xam ne première dame bi def na ko. Te première dame yi la fi jiitu woon ci loolu la nekkoon, jël buum takku seen baatu jëkkër yi di ko def loolu lu neex ba dugal fii Sénégal. Kon Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la ba démarche yi nga xam ne yaa ngi koy def nga gën koo mën a yokk. Di dem ci fi gën a sori ci Sénégal, fi gën a ñàkk ndox ci Sénégal nga di fa dem, fi gën a ñàkk am paj nga di fa dem, fi gën a ñàkk ay écoles yu baax nga di fa dem, fi gën a ñàkk ay yoon nga di fa dem. Parce que ñooñu bu boobaa buñ la gisee seen xol dina sedd, ñu xam ne kat ñi jël nañ réew mi waaye taxul ñu fàttenu. Ndax président mënta dem fépp, mi ngi dem fépp, mi ngi dem, premier ministre ngi dem, kon yow it del dem, ñun ñëpp ñu maase di dem. En tout cas daal am nañ mbégte, am bànneex ci première dame bii ñu am. Ndeke première dame baax na lool, bi la fi jiitoo baaxul woon ndekete, waaye première dame lu am solo la ndekete.